Jërëjëf Papis Diaw, moom la woon ak ñun ci wàllu sport. Ñu yegg si mbokk yeeg sunu gan, maître Mame Adama Gueye bu Forum civil bu société civile bu Sénégal. Maître, maa ngi lay nuyu, rafetlu teewaay gi.
Assane, maa ngi lay fay, di rafetlu teewaay bi, di rafetlu invitation bi, di si profiter di nuyu sa téléspectateur yëpp.
Jërëjëf Guèye. Ñu doore waxtaan wi, remous yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ci parti politique yu Sénégal, yenn ci yëngu ci wàllu ñuy laaj démocratie bu gën a yokku, ñenn ñi wax wàllu alternance générationnelle. Yow, ban explication, ban jàngat ngay def ci tolluwaay boobu?
Waaw, kooku yaakaar naa ne waxtaan bu am solo la, parce que warul mun ñàkk, c'est-à-dire mënuñu nekk ci réew boo xam ne dañ fay laaj démocratie te ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk démocratie bi seen biir, démocratie doxu fa. Kooku problème bu sérieux la, parce que li koy firndeel mooy parti yi ñu fi jël yépp, koo si jël, secrétaire général bi yàgg na fa lool te du toujours la démocratie bi di dox. Loolu nag dafay xaw a doy waar, parce que day mel ni ndaxee mbaay, c'est-à-dire doo mun nekk ci kuréel boo xam ne démocratie nekkul ci biir, ba pare nag booy revendiquer, ngay revendiquer publiquement démocratie. Damay ragal bés boo yoree nga doxal démocratie bi xaw am jafe-jafe.
Lan moo leen may lu ni mel, ñoom ñooñee nga xamante ne dañu yàgg lool ci bopp parti yi, mel ni guy kenn du leen mën a yëngal?
Waaw, man je pense que loolu ba responsable parti am nañ ci responsabilité, ay militants yi tamit am nañ ci responsabilité. C'est-à-dire que je pense que man sama xam-xam, parce que nag damay duma ci am prétention, parce que man musuma bokk ci parti politique, damay observer nii rek. Mais su ma gis-gis, li ma gis, c'est que ni ñu doxalee parti le Sénégal, parce que ni ñu gisee parti Sénégal mooy nit bu jóg woo ay nit ñu wër ko, mu taxawal partem, ñëpp war topp ci gannaawam, mu yor lépp. C'est-à-dire moom mooy yor parti bi muy doxee, moom mooy yor jox parti bi ay moyens, militants yi ku feebar moom ngay seeti, ku war a ngénte moom lay seeti. Donc dañu instauré benn type rapport boo xam ne dafay jafe mu am démocratie. Loolu mooy tradition wu parti politique, parce que ñu ngi ko construire ci clientélisme, maanaam man da ngeen may jàppale, bu ma demee ba am ma sédd leen. Donc rapport boobu su amee day jafe mu am démocratie, parce que démocratie ñi koy seq dañu yem. Waaye bu ñu seqee mbir te ñëpp yemuñu si, démocratie dox si dafay xaw a jafe.
Ku ne jàppee sa moroom nawle, ñu bañ a doon ay altoppe rek.
Loolu noonu la war a mel. Noonu la war a mel, mais c'est-à-dire parce que processus bii faral di am parti, boo ko seetloo ni ñu koy constituer sax, kenn mooy xëy ne man créé naa parti. Parti ñu fi mu njëkk rek noonu la demee. Créé naa suma parti. Du ay nit ñooy daje am benn vision, am lu ñu bokk ak xalaat, daal di discuter, daal di def benn processus démocratique, génn ci nit ne kii mooy jiite. Au départ bu ñuy wax affaire parti bi, xam nañ kan mooy jiite. Loolu déjà c'est dafa indi problème. Balaa ñu déposer récépissé bi, xam nañ kan mën na di jiite parti bi. Déjà à la base dafay am benn jafe-jafe boo xam ne mooy topp parti bi ci dundam ba muy.
Dafa indiwaat coowal financement parti yi également, il faut ñu xoolaat ko ci Sénégal.
Trop. Kooku financement parti politique war nañ ko xool bu baax a baax, mais nañ ci def très attention, parce que man suma xalaat ci affaire financement parti politique, bu ñu ci tudd xaalis, parce que financement du rek joxe xaalis. Jaadu na état jàppale parti politique yi, parce que parti politique dañu participer ci fonctionnement démocratique. Loolu jaadu na, waruñu rek bàyyi parti politique yi ku nekk di débrouiller ba mu doon genre ku mën sa morom duma. Day indi benn déséquilibre ba nga xam ne alal mooy déterminer force parti bi. Kooku baaxul. War nañ def benn système bu équilibré ba nga xam ne état bi dina jàppale parti yi ci seen fonctionnement. Parce que financement mën nañ ko am plusieurs façons, parce que tey bu ñu ne am nañ fi plus de 150 partis, nga ne damay joxe xaalis, da nga am fi 500 parti, da nga am fi 500 partis. Mais boo ne parti bu constitué, respecter règle yi, parce que si loolu tamit dafa war a nekk condition, parce que am na ko wax sànq ci interview bi, parti yi dañu am ay obligations yu dul respecter. Financement bi dafa war a doon respecter règle dafa war a doon une condition pour nga accéder financement bi. Loolu muy benn. Ñaareel bi, forme financement bi ñu seet nu ñu koy joxe, mu bañ doon affaire xaalis. Parce que ni ñu ko mën a tëralee mooy yow boo nekkee parti war def ay dépenses, par exemple pour organiser ce congrès, ñu ne léegi état bi dina permettre parti bu nekk chaque année assuré nañ lu benn location, par exemple CICES, doo ko fay. Lu mel noonu. Ñu ne la léegi par exemple si seen facture téléphonique nañ leen si benn bonification 50% wala yu mel noonu. C'est-à-dire dañ leen dimbali si seen fonctionnement.
Location
Par exemple ne léegi location siège yi, wala ñu ne Kuy meeting, préfecture am na fa matériel meeting, boo ko teelee réservé, nañ def benn calendrier boo xam ne bu jotee dana la jox matériel meeting. Loolu dina dimbali parti yi jàppa seen fonctionnement, mais du indi affaire alal, ay xaalis bu nit ñi di xëccoo.
Mu des léegi xëy na kuy parti, ku dul parti, parce que aussi war nañ am ay limites wala ay exigences yoo xamante ne dañ koy teg ci table ji, ne ku matul lii, ku mënul lii, ku mësta am bii pourcentage ci élection, waroo taxawal parti, parce que nag parti 5 nit ak 7 moom da ngay ñëw yàq làmb gi rek waaye.
Kooku dafay xaw a jafe, parce que man je pense que nañu bàyyi rek poser ay conditions. Par exemple, lii def sélection bi mooy, par exemple, mënuñu def performance parti condition existence am, maanaam balaa ngay mën a nekk parti nga am lii ci résultat. Waaye sañ nañ ne ku amul lii ci résultat doo mun a accéder ci financement bi. Par exemple, loolu mën nañ ko def. Parce que effectivement doone damay financer 200 partis politiques. Loolu mën nañ ko def, mais je pense que si dafay xaw a jafe ci démocratie nga ne dañu limiter parti temps lay nekk. Wala critère bi dana jafe trop. Critère bi luy jafe lay doon.
Laaj beneen bi mooy yéen société civile, est-ce que profité ngeen ci tolluwaayu parti yi nii muy demee ci réew mi, ñàkkum alternance générationnelle gi, ñàkkum démocratie interne, est-ce que yëg ngeen ni am na lu mu leen jariñ yéen?
Mais société problème yi parti politique yi am la yenn organisation société civile yi am. Problème mu démocratie bi am ci yenn parti politique moo am ci yenn organisation société civile yi. Waaw. Da nga fi gis organisation société civile yu bari ñi ko jiitu tamit kenn xamul depuis kañ la. Ñoom tamit ñu si bari du ñu organiser assemblée générale, du ñu organiser ay réunion. Donc problème yi parti politique yi am moom la société genn groupe société civile yi am.
Kon démocratie bu amul au sommet ci réew mi warut a jaaxal kenn.
Waaw, loolu lu mat a set la, parce que di fi dégg organisation société civile yu bari yu ma xam bu baax a baax. Te ni ñu li ñu woote ci biti ak li ñu dox ci biir jotewuñu dara. C'est-à-dire ci biir benn démocratie amu fa, te boo leen dégg ñuy wax démocratie rek la ñu wax. Ñun xamante nañ suñu biir bu baax. Donc bu ñu ŋàññee parti politique bi, loolu nañ ci bàyyi xel. Te man pour man waruñu def opposition ne bu parti politique yi faible, société civile dafa war a renforcer. Groupe yooyu yëpp dañu am njariñ ci réew mi. Problème bi mooy fexe ñuy lañ bët et journalistes yi di xool bu baax, di surveiller fonctionnement structure yëpp, bañ rek jub ci parti politique. Nañu bàyyi xel ci yenn organisation Même problème yooyu ngay gis parti yi ñu am na ci organisation société civile yi mu nekk.
société civile également. Ñu jeexale wàllu institution yi, ndax am na ñu jàpp ne xëy na lu koy dëgëral day yokk démocratie. Président Macky Sall am na ci mbébét jëm ci dëgëral gi, ba sax xalaat Amadou Mokhtar Mbow ci bopp kuréel gu ni mel. Ban xalaat nga am d'abord ci ñu daal di gën a renforcer, consolider institution yi Sénégal?
Mais kooku lu am solo la, parce que démocratie mu ngi wéeru ci institution yu dëgër, yu stable, pas institution yoo xam ne tey ñu taxaw ko ne suba ñu changé ko. Donc xalaat boobu président Macky Sall am, xalaat bu baax la. Dénk ko Amadou Mahtar boobu, je pense que am na légitimité bi, parce que moom moo jiitoon assise nationale. Waaye li am solo mooy bu ñu ko yemale assise nationale, nañ ko yaatal, concertation bi yaatu, ñu am benn discussion bu xóot ci affaire institution yi. Parce que dëgëral institution yi mooy fexe institution yi fi am te ñëpp xam ko muy institution yu équilibré. Par exemple, exécutif bi, ñu seet naka la ñuy yemalee dooleem, parce que exécutif dooleem dafa ëpp lool. Assemblée nationale bi, ñu fexe assemblée nationale bi remplir mission bi tax ñu teg ko fa. Te judiciaire bi tamit moom boppam bi war a moom boppam, mu moom ko boppam. Te muy njëriñu askan bi, waxuma moom bopp wax moom bopp moom sa bopp boo xam ne da nga koy jëriñoo pour sa intérêt personnel. Équilibre boobu bu ñu ko amee, yaakaar naa ne loolu dina baax ci réew mi.
Li ci gàttal rek mooy dëgëral institution yi mooy dëgëral nit ña fay ne. Nit ñi seen bopp ñooy dëgëral institution yi.
Non, mais institution principe la. Lu institution baax baax baax, nit ña fay nekk bu ñu meloon ni ñu war a mel, institution bi du baax.
Voilà, maître TFM lay gërëm di la sant. Mu nekkoon ak ñun mbokk yi maître Mame Adama Gueye, di ngeen àndaat ak moom ci français 20h ak journal bi lay doon incha allah. Mamadou Ibra Kane ngeen ci àndal, ñu fanaan jàmm.